Ousmane génnee defub live, wax ak askan wi ba joxoñ ay point. Man bi ma gisee ñoom Farba Ngom ak Sow di tontu Sonko, dama rus, ndax ñoom yi Sonko doon joxoñ yooyu dafa laar réew mi. Maanaam loolu intérêt public la, loo xamante ne nii avancement wu réew mi la, wàllu politique bi la, lu jëm ci assemblée bi la, lu jëm ci ay loi la, lu jëm ci ay suuf yuñ jaay la, yu jëm ci nangam ak nangam la. Léegi ñu war a tontu loolu mu amal ak njariñ askan wi, nga ñëw naan ko yow kat demoon nga fenn ñu doon la bës.
Non, parce Non, xam nga lu tax loolu?
yow léegi lañ la doon bësee ji loolu lijjanti yow Defil nangam, yow defil nangam.
Mais Waaw, day soof day parce que amuñu argument.
waaw. Waaw.
Parce que boo amul argument.
Mais boo amul argument, obligé wuñ la ne la far force di wax.
Mais parce que Non, Non, il veut se faire
il faut nga wax.
Est-ce que Ousmane Sonko mës na laaj ci dossier bi ni ñu def yoon def liggéeyam?
un nom. Oui. Bés bu ne mu wax ko Ousmane Sonko.
Waaw.
Laay laa dafa ne moom sax Ousmane Sonko wax na lu gën a garaaw, dana dem yuuxu, dana jóge fu ñu ko foogewul.
Ah,
Nan dem, mais Ousmane Sonko musula daw justice bi. D'ailleurs, il est là, il est au Sénégal, il est sénégalais, il est là.
Yow, opposant bi gën a populaire bi ëpp nit ci opposition et cetera, ak li ngay drainer yëpp, yaa ngi clamer saa su ne na yoon def liggéeyam.
Nañ ko convoqué. Ousmane Sonko mësula fuir wala mu naan bu kenn atte kii bi nangam, daf leen di déglu koy. Xam nga lan la Samba Sokor Gueye yi ñoom ñooy tontu Ousmane Sonko. Mas ngaa dégg Ousmane Sonko di jéem a tontu ay yenn gars yi nangam ak nangam? Yoonam nekku ci moom. Léegi na justice def son travail.
Léegi Encore une fois, li ñu bëri di ragal mooy ñu dem ba ci échéance di waaj a jot ay ca léegi dossier bi nag il faut ñu ko léegi mu indil Sénégal yi yeneen problème tamit yoo xam kenn du xam fu muy.
Waaw, bu ko Léegi nag xam nga nag état boo ko yoree nag, yow li ngay wax nii, ki yore jumtukaay yi, yore man-man yi, yore armée, yore gendarmerie, kooku mooy am foofu bu fa tollee mooy xam ban tànk lay teg pour bañ a taal réew mi, Pour bañ a yee fitna.
fitna.
Parce que problème, xanaa xamu ne problème mu sécurité, problème mu violence, problème mu manifestation lay tax ba yooyu du am. Loolu nekkul ci loxo Ousmane Sonko, mi ngi nekk ci loxo ñi nga xam ne ñoo doon laaj nguur gi ban jox leen ko, Yàlla jox leen doole, ñu yore sécurité bi, yore sa sécurité yow, yore sama sécurité, yore sécurité Mbacké Sylla mi. Loola mën nañ ko évacuer mu jeex takk, parce que ñoom ñoo yore sécurité nationale.
N'est-ce pas?
Mais quant à maintenant, comme li Mbacké doon wax léegi, ñaari nit ñu Farba Ngom ak keneen nangam taxaw fële daan ne léegi Ousmane Sonko ne lijjanti ji. Ousmane Sonko waxul ci loolu. Lam doon wax kay, bu ñu koy tontu, nañ ko tontu ci argument yu solide yoo xam ne yi moom la doon wax sur le plan national ak yi jëm yi tax réew mi dellu ginnaaw ak yi koy avancé loo.
Ci maanaam dossier yuy teel
Waaw, yitteel Sénégal yëpp. Mais dama naan Nicolas, sa chemise bi weex na, nga ne ma waaye bu la neexoon waaye waru woon a sol cap.
Waaw, réew daal bu dee gannaaw réew mi réewum yoon la. Kuñ tooñ nga dem ci yoon porte ji plainte.
Mu jeex tàkk.
Yoon def liggéeyam.
Waaw. Jàmm na ñooy.
Ñu bàyyi yoon def liggéeyam mu jeex. Ñii politique politique ñu jàll. Waaye am na dossier yoo xamante ne buñ ko politiquee li muy lor day bari. Kenn ku ne nag ni nga toll noonu la sa mbir di toll.
Te nag gis nga dossier Adji Sarr bi, gis nga dossier Adji Sarr bi, buñ ko bàyyiwul, ca xat gi dana lawa lawa law ba lonkaale ku ngeen foogul woon te fekk mi ngi ci biir.
Ah di.
Ah, baax na.
Ah, ak caxat guy law la.
Ah.
Maanaam.
Caxat gi maanaam ramification bi nii dana baax na.
Nañ jàpp loolu rek, ah dina law ba yàgg nga ne fu
Waaye mën naa dem ba féqatal ku ci yoon.
Waaw, xam nga.